Je comprends maintenant.
Soo bëggee yokk sa appétit, dikkal ñamal La Pêche. Am na fraise, am na orange, ci cocktail, am na ananas, am na banana, coco, pino, mango, goyave, ñun de dañuy noos.
La Fraîche daal, macha Allah.
Kapay ma, ay, Kapay ma, moom sa bopp, moom sa bopp. Kapay ma, Kapay ma, envoie 0 franc, dépôt 0 franc, transfert 0%, gaawal Kapay ma, ay ay ay, ubbi sama compte Kapay, naanaan nii lay mel, samay facture yépp lay fay, ndaanaan nii lay mel, jarul sax ngay bouger fi nga toog, ndaanaan nii lay mel, transfert ngay jot sum si defee code, ndaanaan nii lay mel. Sénégal def lu Sénégal moom, lu Sénégal def lu Sénégal moom, ñooy représenté lu Sénégal doon, moom sa bopp, moom sa alal, yombal sa dund ba Sénégal yomb, mën retirer 24 heures sur 24, wax ma quelle est la somme. Ok, jarul ngay sonal sa bopp, man ne lijjanti naa sama plan d'action, ndax téléchargé na application bi Kapay di gérer samay transaction. Na ma cash bi dal, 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 na dépôt bi dal, na transfert bi dal, na Kapay bi dal. Kapay ma, ay, Kapay ma, moom sa bopp, Kapay ma, envoie 0 franc, dépôt 0 franc, transfert 0%, gaawal Kapay ma, ay ay ay, ubbi sama compte Kapay, naanaan nii lay mel, samay facture yépp lay fay, ndaanaan nii lay mel, jarul sax ngay bouger fi nga toog, ndaanaan nii lay mel, transfert ngay jot sum si defee code, ndaanaan nii lay mel.
Pour la première fois au Sénégal, le dépôt est à 0 francs, le transfert à 0% et le retrait à 0 francs dans tout le réseau EDK. Station EDK, Jollof Chicken, supermarché low price. Kon Kapay ma.
Picc toog na ci guy, guy yëgul, picc gës gësul, guy yëgul, picc naaw ni fër dem, guy sax yëgul. Ah, Sénégal jàkkee kese la, fooy taxaw noonu. Fii moom lëngoo rek moo neex. Kër gi yaa.
Ñëw. Waaw waaw, dina fëgg. Sa jëkkër ubbi la, sa jëkkër moo gën wax ji.
Kër gi yaa. Fi laay toog di wax lu ma saf. Eh, jeex sare. Egsi egsi sare maago.
Salaamaaleykum.
Egsi.
Ama noo def?
Ça va?
Ça va bien.
Ndax sonn ci Egsi.
Sonn ma ci yoon. Naa de am sa yaay.
Mu ngi woon fii toog de.
Ah.
Ah, ma nga ne, ma nga ne. Yaay ñëwal wuyu wala mu ñëw. Mbaa sonnoo pour xam kër gi?
Yaa ngi si jàmm? Sàmm moo fi tegtal, moo fi tegtal waa.
Ah, Samba la teg. Yow doo wuyu kii? Eh, jee kaay kaay, bu ñëwul nga ñëw rek kaay. Mu ngi nii toog, mu ngi nii moo laa wax nii. Natta ñëw, natta ñëw. Ñeme tooñ taraga di duma eh wuyu jeex. Wuyu man naa
Salaamaaleykum. Nday Anta noo def?
Eh, julli woo fi nag.
Nday Anta noo def?
Yow kaay toog yow. Moom. Jee ñëwal, xanaa du weddi 2 mois. 2 mois du ko weddi ba koor gi jeex te du pare, dana pare ak difficulté ci nekk. Fukki peram ñu doon forloo ko rek moom la nar a weddi. Yaay.
Bàyyi ko mu eggale, kuy julli kenn du ko dog wala wér di sax.
Déglu tàngul.
Man moom mën na maa jël sama temps, yàkkamtiwu ma.
Dana bara de. Jetta nangu lii de ñaanu bul ma fayeeku la.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Tere nga fay.
Nday Anta noo def?
Maa ngi sant.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Ana waa kër gi?
Ñëpp a ngi ci jàmm.
Alhamdulilah. Mbaa dangaa feebar?
Waaw, boobu ba tey dama tëdd.
Ah ah, dara jot maanaam ni koy naan sax waaw, yëguma ko woon, yëguma ko déedéet.
Ah.
Boo xëyee doo seet ci lu ma fanaan.
Man nag xëy naa seetsi la ci kaw sama xaalis. Nday Anta, xol du oom bañ koy bës. Bu ma def jikkoy lépp yomb yomb fay dëngit dëngit, bu ma def loolu. Fi ma jaar ak Samba nag, bëgguma faa jaar ak yow.
Très bien.
Tëj naa ko ba may nañ ko liberté. Xam nga lu ma bëgg? Nga fay ma sama xaalis bi muy teele. Man du ma liggéey di ko jox jeeg mu ne ko dënniix lekk ni fàcc ay bëtam di ma xool.
Xaw ma ko woon ci jees sare de.
Dégg nga bu baax li ma la wax?
Jees sare jom rek laa xam ci jom.
Keroog ba nga soxlaa sa xaalis nga ñëw ca kër ga, dugaluma la benn ruq. Damaa yëkkati xaalis bi jox la nga dem, nga ne ma su ma xewee ba ci suba gi indi la sama xaalis, indi woo ko. Léegi nag xam nga lu ma bëgg? Nga jox ma sama xaalis.
Atte bor jees fay, man duma faral kuy tooñ. Sa xaalis da nga koo liggéey, da nga ko ñaq te da nga ciy teralaate, mais bor ak maye du benn, na la fay.
Man sax da man dama dul liggéey sax di jox jeeg mu di ko lekk di ma xulli, du ma ko def.
Bu ma ci rus, bu ma ci rus.
Rus naa la ci nag.
Non, ay bu ma ci rus.
Bu ma la ci rusul woon dama koy tëj ba damm ca caabi ja.
Tëjal.
Yaa ngi dégg? Wala duma egg sax foofu yow foofu.
Ma jël avocat ubbi ko.
Bugguma yend ak yow fi fenn fi de.
Na la yëngal yëngal.
Sa kër gi nag bala mu fee génn di nga ma fay sama xaalis ba mu mat.
Bul buuse te fayu la.
Est-ce que dégg nga ma?
Di nga fayeeku de.
Nay léegi.
Poussé wu ma mètre.
Bul buuse, toogal, maa ngi préparé ndog léegi nga ndog. Bul buuse, yendu ba ngoon.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Kookan la?
Man la Aji.
Aji man?
Man nga ñëwoon keroog sama kër di ma wax affaire Mass.
Waaw.
Dama bëggoon ñëw sa kër, dama la soxla woon waxtaan.
Waaw, man de maa ngi nii, dama génnoon sax, nekkuma sama kër. Waaw, damaa génnoon ndax sama doomu càmmiñ lañu jàpp ci xale yi doon toj. Ma jóg ne naa dem ci commandant pour ñu libérer ko. Maa ngi nii, soriwuma soriwuma.
Kon ma xaar la wala ma ñëw ñu daje?
Jaru ko, jaru ko, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw léegi jaar sa kër incha allah waaw.
Salaamaaleykum.
Salaam.
Ça va nga def? Madame Guèye laa soxla.
Ku ko soxla woon?
Man.
Tur bi naka la?
Ismaïla.
Ismaïla. Dama nga toog. Oui, madame Guèye. Ismaïla moo la soxla woon. Ah, ma wax ko mu xaar nga ñëw. D'accord. Mu ne nga xaar mu ngi ñëw.
Ah.
Waaw. Ismaïla. Naka mu?
Ok.
Daañu dem ci biir.
Yaay, yaay, sa yére bi rafet na de.
Tudde naa la ko.
Ah, macha allah.
Maa ngi lay xaar rek, kaay toog ñu waxtaan.
Ah, danga ma soxla?
Waaw, dañuy waxtaan rek.
Ah, d'accord.
Yow laa ko tudde.
Ah, kon foog ma ngénte ko.
Waaw, ngénte ko kay. Sànq ba tey de yow laa fiy xaar, dama la soxla woon.
Ah, ndeysaan.
Bëggoon ñu waxtaan rek tuuti.
Ba jàmm la?
Jàmm la, jàmm la. Boobu ba tey de maa ngi koy waaj rek. Xaw ma nag nu ma la koy waxee. Waaye li olof di wax rek, buy moom boo ko tojul du la jariñ.
Dëgg la.
Fa am ku ma amee. Daanaka junj nga ma ci sax. Mais ma defoon ne rek du dëgër, du yegg si fii. Waaye yëf baa ngi may bëgg sonal.
Dëgg la.
Te man duma faral di leb. May nga ma fi sax 1 million. Mais xam nga ma rek, ma jënde ko suukar, distribuer ko rek.
Yaay nag, bor moo jiitu loolu.
Waa, xam nga ñaan yi tamit ci la bokk. Koo jox mu ñaanal la.
D'accord.
Te mën nañ la ñaanal ba borom bor bi sax may la bor bi.
D'accord.
Loolu laa ci jublu woon. Léegi nag mu may bëgg a sonal, bëgg maa weer daal. Waaw, ma ne naa la ko wax. Bëgguma sax keneen dégg ko.
Ñaata la?
Lii 5 millions.
5 millions.
Dafa bari de.
Tey noo def ba leb 5 millions?
Faama rek. Xam nga bi muy am doom, jëkkër ji nekku fi. Mu ne woon day stand by affaire yi ba mu ñëw. Fekk na yëgle naa, samay kàddu jiitu nañ ma. Te moom bi mu ëmbee yépp loolu la daan wax, su ma ngénte lii, su ma xewee lii, yaay su ma Yàlla maye sama bopp lii laa bëgg a def. Ma fekk si ko rek ci li ko neex.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, moom it nag ndeysaan noonu na ma ko fayal sax. Mais maa yàkkamti rek, xam ne rek lu ne këtt lu ne jonn moo koy fay.
Dëgg la.
Waaw, te sa lii dafa ne jonn.
D'accord.
Ma ne naa la ko wax, mais mu yem ci ñun ñaar rek.
Amul benn problème, léegi dinaa ko fay. Danga may mettre en rapport ak moom, bu ko defee ma traité ak moom bor bi directement, naa ko fay, amul benn problème.
Jaru ko, boo ma joxee rek dinaa ko jox.
Xam nga nag man sama compte nekkul fii ba pare, du ma mën a génne plus de 2 millions par jour. Donc Waaw, mënuma génne lu ëpp 2 millions par jour.
Par jour?
Donc foog ma def ko deux tranches.
Waaw.
Bu ko defee nga kii ak moom, dégg nga.
Waaw, kon dinaa la jox numéro bi.
Waaw, d'accord.
Mais na yem ci maax yow, bu ko dan sax yëg.
Ah, bëggoo dan yëg ko?
Déedéet. Loolu sama digganteex yow rek la.
Waaw, amul problème.
Li ma la waxoon démb laa la waxaat tey. Ñoom ñaar ñëpp beddi naa leen. Juruma dan, juruma faama. Ba ma la gisee laa la bot.
Ndeysaan.
Rogganti la, doo daanu.
Incha allah.
Waaw. Ragal ma ci.
Waaw, bu soobee Yàlla.
Jërëjëf, jërëjëf. Man kay maa la boot. Boot naa la de yow mii.
Foofu noonu xoolal, dama xam lu ma war déjà, loolu moo ma indi sax ci yow. Ah bien sûr.
Ah, ba jàmm.
Ah si. Parce que entreprise bi ma nekk nii, KP.
Luy KP?
Mooy transfert d'argent bu bees tàkk la. Dafa ñëw pour nekk numéro 1 Afrique. Si, te nag doomu réew bi moo ko moom. Yow jàppale man maa moom KP.
Waaw.
Voilà, donc ak KP mën nga ci fay sa courant, mën nga ci fay sa ndox, numéro compteur rek ngay dugal, validé. Bu fi nekkaat di bind ay c'est-à-dire yooyu doo defee. Te mën nga ci jënd crédit. Say employé aussi tamit mën nga leen fay par KP.
Loolu moom neex na di.
Da nga leen ko fay ba pare ne leen xoolal dem leen ci EDK bi ngeen retiré ko pour du fay, du am benn fay.
Ah, lii moom yomb na moom.
Trop KP.
Waa léegi pour adhérer si nu ñuy def?
Ah, c'est simple. Da nga koy télécharger via sa Play Store wala sa Apple Store. Soo télécharger sa KP, après nga topp instruction bi mu lay conditionné ngay waaw. Dem di dem daal vite fait la.
Noonu la.
Soo paree, su la neexee nag mën nga ko déplafonné ba 2 millions. Soo ko déplafonné nag moment boobu su la neexee nga réew.
Yow.
Non.
Doo changé.
Non, dama kii nii rek.
Wuyu ma, balaa nga fiy génn tey, dig ñu adhéré ñun ñëpp.
Ah mais par force la. Yow KP, yow jàppal ni yow mën naa ko moom, mais jox naa la ko. Instant bii nii yaay gérer KP.
Kon nag nañ ko KP.
Jeex na.
Jeex na.
Keroog ba nga ñëwee sama kër ba tey jii sama xel jógul ci yow, ndax nag damaa xam ne magum jëmm ak naaj bi nu mu tàngee ak fi weeru koor bi toll du jóg ñëw fekk si xale bu tuuti naan dañ maa yónni te kenn yónniwu la. Looloo waraloon nag ma woo la pour jéggalu la.
Dangay xale rek, xale moom mag a koy jéggal.
Li ma la waxoon keroog dara du ci dëgg.
Nga ni?
Li ma la waxoon keroog amul.
Curki jël.
Maas daf maa takk.
Takk. Ali Baba Kumba Naar Kumba Baba fu Yàlla aka jekk sama xalaat du ma nax.
Takk suuf.
Nga ni takk suuf la la takk.
Te bi mu koy def dafa nekkoon ci ay problème ak jabaram, bëggul woon coow li jëm kaw, mu ne nañ ko def ci suuf. Mënuma la woon wóolu nag ndax xamuma la. Léegi nag dama bëggoon nga wax ko yaayam ak Faama, ndax man daanaka seen famille ñaar ñooñu rek laa ci xam. Gis nga fii ma nekk nii, Maas moo koy fay.
Kon moom mi ngi xanaa mi ngi ñëw dikki jël na ay fi mu ne nii kay ah.
Jël na ay kay.
Mi ngi financé. Ah ceeb yow kenn du la am di la bàyyee noonu. Dëgg la, nit boo ko xamul rek ay nga koy tudde, du dëgg. Waaye man Maas maag baayam ñoo bokk ndey ak baay. Man maay tuuru kër ga. Kër ga doom ji fa juddu maa la wat. Kuñ fay muur mu sëy maa la muur. Kuñ fay jongal man maa la taqal mbandal gi. Maay tuuru kër gi ndax kër gu ne daa am buntu kër te maay buntu bi. Maay daal lañ ko kër gi. Yaa ngi dégg? Yaayam nag su fekkuloo ne lii da koo force yoowu nag, kon du ma yónni. Weewu nag yi ñu ko for moo tax mu ne ma bàjjen jógal doxi lii ndax yow rek yaa ko mën a dox ci kër gi. Ndax xam na ne ah gàccee pénc doomu bàyyi, gàccee biir néeg doomu ndey. Waaye yow de lenn rek laa lay ñaan, bul am xarit, bul am àndandoo, ndax ki nga séqal mbir mi nee na yee yaay fonctionnaire international la. Waaw, te xale bi day saxi dëggi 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 mbagg di ci di ci di ci di mel ni awa jadika. Yaa ngi dégg? Faalewul mbokk, respecté wuñu. Yaa ngi dégg? Diñu jaay na mën naan togg wala luy togg, luy togg yow loolu laay waxal, luy togg.
Togg ko ñëpp ko mën.
Ah, Dégg nga, man nag muy Maas, muy ma Samba, muy ma Demba, ñooñu ñëpp laa wax bu ci wax ak kenn te laajoo ci ma demande la permission.
ñëpp ko mën.
Eh bàjjan, ndax kii mën na maa wax ak moom. Du dëgg? Loo bëgg a wax laaj ma. Foo bëgg a dem laaj tàggu ma. Loo bëgg a doxal ci biir famille bi laaj ma. Man nag dinaa la boot fukki sëriñ njaago ñaar ba kenn du la ma intouchable ngay doon yow. Yaa ngi dégg?
Jaay sa njureel jënde taal bi di jaamu xaalis. Doom rek alal la, doom alal la. Fi moom ku fi jël sa doom rek jëndee ko xaalis di nga ko gis. Man moom dama.
Kon Fama, man ngay gaaruwaale, dama defoon sa jëkkër ngay waxal.
Ku moom xam ne nga bàyyi buum bi, da nga ko bëgg a jël.
Gaaruwaale borom bi saga, dama defoon sa jëkkër ngay waxal.
Jëlal fabal.
Ah, moomu ma ko.
Ma ne jëlal fabal, jaay naa ko, maa la ko lebal. Yow mi lay wax.
Lan ngeen togg tey?
Way yow sotti xam.
Daay man nag kii laa gënoon a bëgg, sama xel a ci ne. Bopp xar ci mbasa.
Ba yow boo nee kura ndoxum kura ngay bopp xar wool sa kii du bàyyee bi du bàyyee ba xam na fajaa, maa xam fajaa, maa xam masa. Doo lekk da bopp xar, doo laal ay laxasam. Xam nee na tubaab bu dof la, xamul fajaa. Yow doo laal, yow doo laal masa, doo laal bopp doo laal laxas.
Kon yow da ngay defanteex man. Da yaa bàkk njaag nag te day ñëw.
Aha, yow kon wéro, yow banaa la, yow ni ñu defoon duudu ma may laa la def.
Xamoo ne sa sëy bi man la. Yow wegoo sa jëkkër, wegoo ma.
Loolu waxu commentaire la. Man xam nga moo fi bàyyi sama bii bari bokk cib sëy, sama bii ma ñor.
Ban waaye dimbali ma. Yow jonge woo biir, jonge woo biti naan man jàng. Yow lu fan nga jonge? Du ci néeg, du ci biti.
Am cas loolu ci biir nekk la, doo ko xam, doo ko xam, ump na la.
Yow dimbali ma, yow xam nga ne bu dul woon man li ngay def sa jëkkër nag man duma ko nangu.
Yow ci sa wàll bopp da ngaa rus, yow téye kersa woo, da nga rus, da ngaa rus.
Fama, man ngay waxal loolu. Yow xam nga ne sa doom dina la ko wax.